Tey di bés bu bésu bànneex, waaye bésu metti. Dama ko wax sànq ne tey murid yi bu ñu réewee dañoo war a jooy, wala bu ñu jooyee dañoo war a ree, ndax bésu tey la fi sëriñ bi génne woon ay këram, bàyyi ginnaaw ak njabootam, dem liggéeyal ju Rasulullah ngir mën a jëriñ jàmm.
Waaw, dëgg la, mais bés bi man jàpp naa ne du bésu jooy, bésu sant la, ndax ab sant Yàlla Sëriñ Tuubaa da koo féddali, waaye Yàlla da koo njëkk a tàmbali di ci diggee la in shakartum la azidannakum, waat naa ne ku ma sant ma dolli la. Sëriñ Tuubaa ñëw digal ñu ko, donc loolu bu ñu ko jëfee sunu yokkute lay doon. Donc bésu mbégte la, bésu sant Yàlla la, te ni mu ko diglee mooy ganaar ba gëléem, bernde mu bañ a am xàjj ak seen. Loolu mooy màggal gi. Waaw, bernde yi mooy màggal gi. Ñu ne noonu lañ ko xamee. Waaw, wàcce kaamil yeeg jàngum alxuraan bi, yooyu yëpp baax na, waaye bernde gi moo ci ëpp solo, waaw.
Daaw dama ne Lat Diop, lu la Sëriñ Tuubaa defal nga àddu ci xol yëpp yëngu, waaye dama naan Lat Diop ren lu ko tax a ñeme?
Waaw, lu ma tax a ñeme, xam nga, bon, xaw ma ndax loolu dina xaj ci waxtaan bi.
Dina ci xaj.
Xam nga, bëgg Sëriñ Tuubaa day may nit ay daraja. Bëgg Sëriñ Tuubaa da la may loo xamante ni ay ibaadaat du ko mayee, maanaam ay julli, woor ak werd ak yooyu du ko mayee. Yaa ngi may dégg? Man sama bëgg Sëriñ Tuubaa, lu ma gën a may mooy tawhid. Ñaare fas bu ma am wala lu may tuddee dara, tawhid laa koy tuddee, ndax dama ko am, xam ni Yàlla mooy buur, moo la yor sa wërsëg, li ngay am ak li nga dul am, li ngay dund ak kañ ngay dee, Yàlla moo ko yor. Xam ko ak dund ko dafa jafe. Ñëpp xam nañ ko, waaye mun nañ sa xol nga koy doxe, loolu beneen affaire la. Maanaam man sama bëgg sëriñ bi yóbbu na ma ci mu loolu nekk sama xol ma koy doxee. Moo tax fi mu nekk nii, li ma tax a ñeme, dama la koy wax, man ku Yàlla bind ñeme naa la, ndax xam naa ne samay mbir ajuwul ci yow. Xam bu wóor, noonu rek la demee.
Mais li ubbi xoli doomu aadama yi def ci Lat Diop, surtout jamono ji, dama koy wax ñi ma àndal neen dafa mel ni sëriñ Lat dafa gaaw, sëriñ bi gaaw. Géejawaay tey tendance bi neex neex naqari. Lat Diop am na la mise ci waa Géejawaay tey, du loo xamante ni que wàllu commerce la, jaay ak jënd, mais Yàlla ubbi xolu doomu aadama yi def ko.
Waaw, mais je pense que loolu li ko indi, li si njëkk mooy seq ak nit ñi dëgg quoi. Waaw, dëgg wax nga ko léegi-léegi, du ay commerce. Man ni may politiquer du politique mercantile quoi. Waaye ay boo ma defalee ma defal la ak ay yooyu. Man sama politique, man digguma kenn dara. Man la ma man laay diggee, lu ma mënul du ma ko diggee. Je pense que nit ñi aussi dofuñu, boo àndee ak ñoom si dëgg dinañ ko xam. Te noonu laay politiquer, te mën naa wax ni jigadiwuma, ndax tey Géejawaay bu doone benn te doo ñaareel doo wax Lat Diop. Waaw, loolu mel na ni jigadiwuma. Peut-être loolu moom moo tax ba ñu bëri jox ma bopp, te ñu xam ne aussi damay bokk ak ñoom, damay bokk. Waaw, damay bokk. Tey fi mu nekk nii, tey Géejawaay FC bi, sacrifice yi ma ciy def bëri na, man ku ko xamul, man xam naa ko. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi ko fay def ci dëkk bi. Dafa am loo xamante ni ngor da koy maye, liberté dafa am lu muy maye, mais ngor dafa am lu muy tere. Waaw, sama digganteeg moom, bu ma doon dëggaate sax du ma ci waxati, pare naa ci. Waaw, moom mooy li may wax saa su ne rek, dafa am loo xam ne ngor, liberté dafa may lépp doomu aadama, mais dafa am loo xam ne ngor da ko tere. Xam nga tey maag moom bu ñu demee ba situation ñëw ba nga xamante ni awmul poste, man awma poste, moom bu doon jàmbur ci président de la République sax, président mënoon na def ci xelam ni moom day équilibré, du jox kii jo bàyyi kële. Président joxu ko, man jël Lonase jox ma ko. Man bu ma dee gor, sama deret daf may tere man ma koy xeex. Waaw, loolu du ma ko mënati. Loolu ku ma ko bëggoon defloo tamit, ma bàyyi la ak la nga yor, bàyyi politique moo ma ko gënal. Am na loo xam ne sama deret attanu ko. Waaw, loolu la moo tax sama digganteeg moom dara mënu cee dox. Nee naa gars yi seytaane sax xaju si, seytaane sax bu ci duggoon mënu si dara, barki Serigne Touba, parce que daa am loo xamante ni moo man damaa jege sama deret, daa am loo xamante dama am lu may mën ak lu ma dul mën. Waaw, kooku man mënuma ko. Waaw, moo tax li ñu mën rek mooy ànd.
Doon benn, jàppalante, jàppale président, parce que sunu ànd njëriñu président de la République. Waaw, ñu si woo ñëpp, responsable politique yëpp, sans xaaj ak seen. Ñu xam ni li ñu war mooy loolu, c'est valable pour tout le parti. Ñu fexe ba di raisonner en tant que parti, en tant que régime, bañ di raisonner en tant que nit, suñu intérêt bopp. Tey boo xoolee li nga xamante ni moo gën ci régime bi, nga ne ci loolu te fàtte sa bopp. Je pense que foofu lañ toll, mais pas ay nit. Ñun suñu nit, suñu jëmmi bopp yi, régime bee ko ëpp solo, moo ko ëpp doole. Ñun loolu la ñu war a topp.
Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nga xam ne amuñu lu dul moom, amuñu lu ko gën it. Di profité ci bis bi di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na Yàlla yokki leeram, te Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ba màgg yàgg a màggal màggal gi gunge ñun taalibe murid yi ba mu yàgg-yàgg. Tey nag dama ñëw ci bis bi màggal si comme taalibe murid, ni koy defee at mu det at mu jotit. Damay ñëw seet si suma xarit, sama frère Lat Diop. Loolu bokk na ci li nga xam ne day feddali sama kóllëre ak moom, ndax Lat ku ne xam na sama diggante ak moom. Yaakaar naa ne jëratul ma ci répété chaque fois naan Lat sama lii la wala Lat sama laa la. Moom xam na ne ni mu ko waxee sànq rek, lu mu yenu maa nga ca. Waaw, ndax sama nit la, Yàlla ñu boole man ak moom, ñuy mu yàgg trop nag. Te wolof yi dañ naan lépp loo gis ci àddina rek lu yàgg dëgg la. Moom xam na ne kenn laa ci moom, xam na ne kenn la ci man. Donc waxuma la sax Touba, waaye bu xewaloon faneen it dañ ko ciy taxaw, fekk ko fa, jàppale ko. Di ñaan Yàlla suñu borom rek mu bàyyi ko fi moom it, mu yàgg koo màggal, Yàlla yokk ko, gën koo dëgëral. Li mu bëgg ci xolam moo ko xam, xam na ko, xam naa ko. Yàlla na ko Yàlla sottil ci barke bis bi, ci barke bis bi ak borom bis bi. Vraiment ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di sant ñëpp ñi nga xam ne tey teew nañ ci bis bi pour ànd ak moom màggale si ko bis bi. Ànd naa fekk sama xarit Lat nag, ñëpp xam nañ ne taalibe murid bu wër péng la. Waaw, man day leer na ma nañ ne Sëriñ Tuubaa rek a dee ci xol bi. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag ku mu dee sa xol moom daan la ko fay ba mat sëkk. Waaw, ndax moom borom bis moom loo ko defal rek suñu borom fay la ko. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu màggal ko ay nëgën déwén yu bëree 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 bëri.